Ndiaye taxaw ci kanamu ñëpp bëgg a yebbeeku. Ñu gis ne nag am na koo xamante ne personnage public la boo xamante ne ñu bëri xam nañ ko, très important dans ce pays. Koo xamante ne nag nee nañ ba ñu xoolee téléphone ba ay message gis nañ ko mu jëm ci kooku. Wax nañ ci tamit benn flux boo xamante ne benn xaalis bu dox diggante nit ak moom. Tey jii nag bu ñu taxawee ci loolu, aji ban njàngat nga ma ci mën a am? Temps yi daa mel ne daal téléphone gars yi saa bu ñu ko fuyee rek am lu ca daal di génn, aji.
Alors merci Abdallah, merci aussi mbokk internet Live Sénégal TV. Déjà l'information, on l'a reçue hier ci yaakaar naa suñu ay moroomi naataango journalistes yi nga xamante ne ñoo féete fële ca Sene News. Alors ñoom li ñu bind, et je vais le dire justement li nga xamante moom ñoo xew. Alors ñoom nee nañu: les messages iCloud de Ndiaga Seck restaurés, une haute autorité cernée. Loolu moo nekk titre bi. Alors les enquêteurs examinent des messages iCloud récemment restaurés appartenant à Ndiaga Seck, révélant des correspondances entre lui et une autorité publique, tout en s'attachant à élucider d'importants mouvements financiers qui suscitent l'intérêt des services de police. Alors sur ce aussi ñu ni l'affaire Ndiaga Seck vient de franchir une nouvelle étape. Selon des sources proches du dossier contactées par notre rédaction, le mis en cause a récemment été extrait de sa cellule pour être entendu par les enquêteurs dans le cadre d'investigations complémentaires portant à la fois sur des données numériques restaurées et sur des transactions financières d'une ampleur qui interpelle les services de police. Un compte iCloud au cœur des révélations, selon nos informations, surtout ba tey ci Sene News ñu ni selon nos informations, l'un des éléments les plus sensibles de ce nouveau volet d'enquête concernerait l'exploitation technique d'un ancien compte iCloud appartenant aux mises en cause. Des messages électroniques pourtant supprimés auraient été reconstitués par des experts judiciaires. Ces échanges restaurés grâce à des techniques, yaakaar naa signé ki nga xamante ni moo nekk Ibrahima Sow bu Seneweb, bu Sene News du moins. Lii moo nekk li nga xamante moo nekk information. En tout cas li ñu mën a jàpp, les Sénégal li mën a jàpp mooy que ni d'après li ñu jot ci Sene News mooy Ndiaga Seck dañ ko jëlee ci cellule bu mu nekkoon, dañ ko extrait de sa cellule, dañ koo déglu, waaye après dañoo jël téléphone am daal di exploité li nga moo nekk compte iCloud bi. Ñu ko exploité nag, dafa amoon ay messages yoo nga xamante ni si moom Ndiaga daf ko supprimé woon ci ay jamono yu yàgg. Léegi nag message yooyu ñoom dañ koo rek daal di restauré waat, ndax ku ne xam na ñoom police am nañu xarañteefu message bu supprimé wu ñu ñëw indiwaat ko ba nam meloon. Yow miy def informatique am na loo nga xamante ni si xam nga ko ci. Beneen bi des mooy que ni au delà ci compte iCloud bi dafa am loo nga xamante ni si en tout cas enquêteurs yi gis nañ ko ci mbir mi. Loolee nag daal di doon Abdallah li nga xamante ni si moom moo nekk mbiru mouvement ñeel koppar ci li nga xamante ni si moo nekk compte bancaire. Léegi nag enquête bi non seulement du penché wu ci li nga xamante ni si moo nekk compte iCloud, message ak kam doon envoyé yeneen ak yeneen, mais en tout cas dina taxawaale ci mouvement bancaire yi ba xam ndax mbir mi dafa am blanchiment de capitaux ou pas. Je ne saurais dire, mais xam naa dañ ci wax. Beneen des aussi, et c'est important, mooy bu ñu sëlee téléphone am gis nañ ci aussi échange yoo nga xamante ni si moom nee nañu Ndiaga Seck ak ko nga xamante ni si personnalité publique la. Cette personnalité publique mën na doon Abdallah, mën na doon Cheikh, mën na doon Matar, mën na doon Ndeye Fatou, mën na doon Mati, mën na doon Khady, mën na doon keneen, on sait jamais, parce que aussi personnalité publique yi bari nañ ci réew. Man nag duma ko askanel ni ci benn branche la bokk, donte ni Ndiaga Seck am nañu ko askanel ni fii la bokk wala diw mbokkam la wala diw xamanteelam la, loolu moom ñoom la engagé. Mais en tout cas man li ma gëm mooy que ni mbir mi, l'affaire Ndiaga Seck, buñ ko def noo nga xam ne dañ naan njaw des na xambit la war a def wala boobu dañoo war a taxas gennu dëkk. Buñ ko defee noonu nañ ko def loo nga xamante ni si comme ni ñu traité l'affaire Pape Cheikh Diallo ah jonn bi nga xamante ni ci xas de ci la doon xëy, ci la doon gonk di ziar si mu taxaa joxe àddiya, ndegam moom la ñu ëmbalul woon sutura ak kersa ba daan xaanti xotti warumaam di ko wax as xasida, ñëpp di ko dégg, ñu naan ci njabootu sëñ bi la bokk, ci murit yi la bokk, ñu ko doon wax noonu ni ko fàng ni ko dàng ci dëkk bi. Man nag damaa jàpp ne keneen ku ci tuddaan ak koo mënti doon, foo mënti bokk ak koo mën a jige ak koo mënti àndal ak foo mënti dëkk, nit ñi fange as joon ñu ko dàng ba jikk yëg ko weer Pape Cheikh Diallo ba ñëpp gis ko, tàllal kadeer ba mu ne ñaret.
Loolu nañ ko def ki nga xamante ni si moom moo xew ci ki bokk ci ki naan moo nekk Ndiaga Seck, parce que man gëw ma ni mbir mi war naa mën a am ay parti pris wala li nga xamante ni moom moo nekk ay traitement favorable wala boog défavorable, parce que ñoom ñëpp ñooyam. Lu ñaaw lu ñaaw la, lu bon bon la, mbonteef mbonteef la. Mënuñu koo defar ba mu nekk loo xamante lu rafet la, ak quel que soit le prix et quelle que soit la personne bi nga xamante ni si moom mooy def loolu. Man loolu moo nekk li nga xamante ni si moom laa gëm ci dossier bi. Donte ni nag wax naa la ko sànq, du ma nekk naa la diw mi moo def lii wala diw li moo ànd ak lii, waaye nag mbirum Ndiaga Seck dafa am loom dafa ci teexel, ndax bu ñu njëkkee premièrement ñu ne ñi Ndiaga mi yor benn page Facebook moom sous le nom de Ndaanaan Seck. Ñu ni Ndiaga kat biñ ko jàppee dañ ko defal li nga xamante moo nekk expertise médicale. Biñ ko defee, ñu sëñ bi moom amut li nga xam ne moo nekk VIH sida. Te pourtant information bi ñu ci ko jox mooy que ñun dañu ni Ndiaga yos la. Pourtant Ndiaga est loin, Ndiaga passif la, lu yos wuy bi la, li muy dëgg. Bu du Du yos, wuy bi la.
Du yoos.
Donte ne amoon na jabar, kon li ñuy tuddee doo pis ko ci ñooñu lay bokk. Mais en tout cas bu dee ci li ñuy def ci ñoom, li ñuy exploiter seen mbir yi, moom ci li mu nekkoon mooy li nga xamante ni si bu doon ci ñoom seen biir góor ñi ak góor ñi di ko def, moom wubi la ci.
Maanaam jigéen la ci.
Waaw, waaye du ci ab loolu moo nekk li nga xamante ni si moom moo am. Léegi nag comme loolu am na, ki nga xamante ni si moom moo doon sekk ak Ndiaga, te moom grâce à l'exploitation de son téléphone moo tax ñu teg loxo Ndiaga, mu nekk dossier Linguère bi, mu nekkoon 22 personnes yu jëkkoon a jàpp ci ñoom ñooñu. Kooku moom moo feeñal Ndiaga, boole ko ci mbir mi, ñu enquête ko, mu leer ni lii ay message bi la moom ak ki nga xamante ni moom moo nekk Ndaanaan Seck. Ñu wax fu ñu wax nag fu ñu tasee ci ki nga xam ne moo nekk Cap Vert jën boobu noonu, Cap Verdien boobu, ci naanukaay café, fu ñu tasee, fu ñu doon defee seen ay ñaawteef ak ci Salek, ci Dakar ak yu mel noonu, ba loolu lépp ñu leer ak ba ni nii la demee. Kooku am li nga xam ne moo nekk VIH sida. Waa léegi naka la kin ni moom moo nekk yos bi am VIH sida te wi bi amul VIH sida? Loolu moom xel mënu koo nag. Bañ ko waxee laa ne lii man sama xel mënu koo nangu. Loolu koy teg sur la table, da nga ko ci teg wala da nga koy tegal ku la neex, waaye man Soo ma ko tegal dama ko teg.
Newutoon da doon protégé wu.
Non, day protéger ou pas, loolu moom.
Non, parce que dañuy maanaam dañuy décortiquer rek nit ñi.
Voilà, léegi damay ñëw ci protection bi. Loolu dinaa ci ñëw parce que moo tax ma lay wax lii nii. Dinaa ñëw ci loolu, moo tax ma lay wax nii. Léegi bu fekkente ne si ki siiwal Ndiaga moom moo nekkoon yos bi, Ndiaga nekk wóobi bi, te pourtant du moom rek la Ndiaga sekkal. Am na ñu bëri ñoo nga xamante ni si sekku na ak ñoom, ñu tudd ci mbir mi. Njëkk dégg ni ay 10 personnes, 8 personnes, ay 7 personnes ñu ngi leen tudd ci li nga xamante ni moo nekk dossier bi, te ñu ci ëpp ci ñoom jàppante nu ak Ndiaga, wulante ak moom ba mu nooy nepp. Léegi nag comme loolu xew na ci, ñu def expertise médicale, ñun Ndiaga amul doomu jàngoro sida bi, te pourtant ñoom ñëpp parce que li ñu leen toppee mooy que ni association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida ak li nga xam ne moom moo nekk mbirum trafic international de drogue wala bokk consommation de drogue. Donte nag du ñëpp ci ñoom lañ ko topp, dafa am ñeent ci ñoom lii lañu topp, ñeneen ñi leen topp. Ñii seen bos am na drogue, ñii amul drogue, ñii am na transmission volontaire du VIH sida, ñii amul transmission volontaire du VIH sida. Léegi nag comme loolu moo am, Abdallah, nag ñu waxante dëgg, bu ñu kenn gëmloo ni ki siiwal Ndiaga nekk ab yos, moom mu ni am na doomu jàngoro bi, yaakaar naa depuis 2000 et quelque mu amoon ko, ñu ni Ndiaga am ko, loolu mënta nekk. Bu demaatee ba jëmm ji dossier bi yënguwaat tuuti, am tuuti rëg-rëg, ñu ni dañuy defaat beneen contre expertise médicale. Kon ça veut dire que ñoom li ñu defoon darul seen xel, ndax enquêteurs yi defuñu dina jàppale lépp lu ñuy def, xam na nu ñu koy defee benn par benn.
Kon daa jàpp ne daa am lu leerul foofu.
Parce que tamit ay Nit yoo nga xamante ni su assermenté lañu, su leeroon duñ fi defaat contre expertise médicale. C'est parce que dafa leerul, loolu moo tax ñu defaat contre expertise médicale. Xam nga loolu moo nekkoon sur le cas de Farba Ngom. Bu ñu defee expertise médicale, seen gaalee génn ci plateau yi naan dara dalu ko, day tappal, day feebar, ñu defaat contre expertise médicale ba ñu leen kii dina confirmé ni kii def feebar. Loolu moo tax ñu defaat li nga xam ne moo nekk benn contre expertise médicale. Bi ñu ko defaatee ci la ñu xam ne ni kat ndekete Ndiaga mi dafa am li nga xam ne moom moo nekk jommu jàngoro bi. Kon j'espère que leer na. Léegi wax ji mooy que ni qui a l'intérêt à protéger Ndiaga Seck? C'est la question.
De quoi ils ont peur aussi.
Voilà, beneen bi des mooy que ni bu dee dafa am ku nekk ci dossier bi Ndiaga Seck, quelle est la personne qui est derrière le dossier de Ndiaga Seck? C'est une question bu ñu posé. Beneen bi des itam mooy que ni kan la ñu bëgg a protéger? Quelle est la personnalité publique Bi ñu bëgg a protéger ci dossier Ndiaga Seck? Je pose juste une question. Démb ba tey nag, bi ñu dugalee information, wax naa tey suba, am na ay gone yu nekk ci internet bi da dagg ay saaga, du tudd ay tur, di taf ay photo. Képp ku ci wax, ñu taf la, saaga la. Wax leen lu leen neex, saaga leen lu leen neex, parce que l'insulte, c'est l'arme des faiblards. Ñi nga xamante ni si ñoo faible kase, ñoom ñooy saaga. L'insulte, c'est l'affaire des faiblards. Comme nag yéen da ngeen bëgg a def seen bopp ay faiblards, def seen bopp ay wëndëng, nekk ci internet di créer ay compte fictif, ay faux compte, di dagg ay saaga, di caaxaan, loolu ay tappale la. Qu'est-ce que bu ngeen amee xam-xam, wala ngeen am ay idée, wala ngeen am ay argument, dem leen ci plateau yi, ngeen défendre ki ngeen bëgg a défendre. Beneen bi des, et chaque jour ma wax, du ma taali ci wax, mooy que ni am na ci ñenn ci ñoom, ñenn ci Sénégal yi dañoo yëpp seen ay leader politique. Parce que quand on a dit que am na benn personnalité publique bu ñu ni moom dañoo gis ay échange bi ñu restauré ay kalaat Ndiaga Seck bi, ñoom ñi bind ay tur naan diw ngay waxal, di la saaga, kon ça veut dire que yéen a bëgg a wax ni diw la. Man, je pense que nag il faut apprendre à respecter vos leaders politiques. Tudd mag benn parti nag, que soit le parti de l'opposition, que soit la mouvance présidentielle, que soit la société civile, ak parti bu mu ci mënti doon, man je pense que il faut nit ku nekk respecter ñi nga xamante ni si moom moo nekk seen ay leaders. Donte nag Ndiaga mii moo toog personnellement, publiquement, ñëpp ni ko dégg, mu créé benn mouvement, mu ni mouvement bi ma créé, ku bokkul ci parti bii doo ci bokk, ku bëggul diw doo ci bokk. Léegi moom mënuñu mouvement bi nga xamante ni si nii créé na ko. Léegi moom mënuñu mouvement bi nga xamante ni si nii créé na ko nii, moo tax mu créé ko, te da koy créé pour jàppale benn parti politique, taxaw ci Sénégalais yëpp, assumer li nga moo nekk son appartenance ci parti politique bi nga xam ne nee nañu moo nekk parti politique bi gën a dynamique, parti politique bi gën a mag, parti politique bi gën a baax, parti politique bi gën a sell, parti politique bi gën a jub, parti politique bi dàqal liggéey, parti politique bi ëpp ay xam-xam, parti politique bi ëpp ay intellectuel, parti politique bi ëpp ay cadre, parti politique bi nga xam ne Sénégal ñoom moom la ñu bëgg, parti politique bi nga xam ne tey élection bu amee, ñoom nee nañ mooy gagné. Ndiaga mu ni te parti bu je vous nomme justement le parti politique Pastef, dont le leader est Ousmane Sonko. Ñoom ñu ni parti Ndiaga mu ni moom ci parti boobu la bokk. Tey mu ne ñun ndaanaan laa ci parti bi. Mu ni waa mouvement ñoom nañu jug jàppale ki nga xamante ni moom moo nekk Ousmane Sonko, ndax Ousmane du leen gën a gore. Ndiaga di wax, di wiiju, di damm ay loxo, te naan dañuy defante. Defante bi koo koy defanteel ak fan koy defante, moom moo ñu wax, les vidéos sont là. Léegi nag, comme loolu xew na ci réew mi, ragal pité day xañ a wërsëg. Ci yéen la bokk, nangu leen, ci yéen la bokk. Bu leen kenn gëm loo di bokk ci yéen, ndax bi ngeen di ànd muy neex, wax nañ fii ay transaction bancaire. Néew ma ci yéen la ko jëmale de. Transaction bi fan la jëm ba tey, il faut qu'on soit clair. Néew ma ci yéen la jëm. Léegi nag transaction bancaire boobu noonu dañ ko leeral ba xam bi lépp transaction bancaire ci ban compte la jëm, kan nañ ko doon jox ak lan la doon financer exactement. Ça reste à voir ak ci yan période la. Loolu moom du ñàkk enquête, incha Allah, ci kanam tuuti ak l'évolution du dossier dañ ci gën a am loo nga xamante ni si moom moo ñu leer. En tout cas, li am ci mbirum Ndiaga Seck mooy que ni jéegi day, waaye yéen da ngeen am seen fulla. Man de, su ma bokkoon ci benn parti, ma bokk ci, dama naan force ñun la bokk, lu ma ko ci génne. Yéen bu leen kenn créer ay problème, ndax tamit wax naa la ko sànq rek la, féete day xañe wërsëg. Seen féete la, seen tippoo la, seen xarit la, seen doom ndey la, seen àndandoo la. Ba dara du dara, yéen a doon àndandoo. Bi ngeen doon créer parti bi, bokkoon na ci réunion yi moo ñu njëkk wax ju ne xuma kër lu ñu ko def, xuma ñu ànd bu ñu ko def, yu mel noonu yu bëri bëri. Ndiaga dévoilé ko ci seen diggante ak yéen. Kon je pense que sa mbokk bu nekkee ci ay jafe-jafe, loolu danga koy jàppale. Loolu la àndandoo di jariñ, loolu la xarit di jariñ. Lii nag c'est quelques mots wax dama ne woon naa leen ko dénk. Waaw, ngeen jàpp ko noonu. Xam nga sax dina dire pas conseil, mais dama leen koy dénk. Voilà, ñu laayante biir ko, ngeen jàpp ko, xam ni seen mbokk la, avant tout sénégalais la. Voilà, natt bu tegoo ci kawam, ci kaw ñëpp la tegoo. Loolu on est d'accord. Waaye nag lii am Bu leen ko xarab, bu leen ko sànni, bu leen ko boddi.
Buñ ko xalab. Seen doom la.
Ndax boddante ak xastante xaju fii. Yéen uuf leen comme da ngeen ko uufee woon démb ak barki démb bi mu leen doon defaan naa nañu defante defante bi, da ngeen doon tàccu. Kon tey buñ ko jàppee.
Takk leen seen digg. Bu ngeen ko doon tey nag, li ñu ko jàppee, man boog duma ci défendre kenn. Wax dëgg Yàlla, man am naa waaye gu li ñu ko jàppee duma ci défendre kenn. Waaye je pense que sama bopp bu nekkee ci ay jafe-jafe,
day soxla ginnaaw.
Da nga koy soutenir, surtout kookoo xamante ni moom nee na li mu nekk moom bàyyi na ko, bàyyi na ba commencé dem Màkka di tuub. Man nag li mu wax laa mën a jàpp, comme commencé naa tuub. Wax dëgg Yàlla, fii bàkkaar bu ne la suñu Borom di baale, lépp la Yàlla di baale. Kon je pense que commencé naa tuub na, commencé dem Màkka, bu dee dëggantaan tuub gi dëgg la ci moom, man gëm naa ne suñu Borom jéggal na ko, ndax Yàlla ku baax la, mooy tooñ leen ma ngeen baalu ma àq ba baal leen, ngeen ñaan ma ma may leen. Ndax bi mu ñuy indi àdduna, xëy na ak tooñ moo tax wàcce ñu fii. Lu mu ñu tere la ñu dem ca, loolu moo tax mu andi ñu fi, mu andi ñu fii. Kon nag doomu aadama ak tooñ ñoo ànd, de tooñ suñu Borom di jéggalu suñu Borom di ko jéggal. Kon ñun ñëpp nañu àndandoo jéggalu suñu Borom te ñaan Yàlla bu defal ñu ay jukko yu rafet, te ñaan ko aussi bu musul ñu ci li nga xam ne moo nekk ay mbon mbon ak ay ñaafte yu muy am. Ndax lii ci xew ci àdduna ci mujjug jamono, Abdallah, ku suñu Borom mucc rek moo fi nekk, ku suñu Borom suturaal rek moo fi nekk. Mais ku ci nekk ci ñun am na loo nga xamante ni si def nga ko wala nga wax ko wala mu nekk loo xam tey bu ko suñu Borom di wuññitu woon tuuti, ki la gën a bëgg ci àdduna bala àdduna ak àllaaxira. Ñun loolu ñun ñëpp a ci am sutur suñu Borom rek moo fi nekk. Kon yal nañu Yàlla suturaal te musal ñu ci li nga xamante ni si mu ngi xew ci àdduna bi, te yaral ñu njaboot gi, tegal ñu ci loxo. Loolu daal xam naa ni lu mat a ñaan la, ndax itam nattu du wees.
Waaw, nattu du wees, waaye nag li dul wees te nar a taxawaat suñu kanam mooy diggante Adji Sarr.